Bëgg naa leen sama gars yi. Loo ne dafa du xew rek, booba dafa jotagul. Ministre bi Khady Diène Gaye, depuis ba mu jugee pour defaraat jub jubal jubanti goo nga xamante ne bii mooy seen slogan te moom la ñuy doxee, dugg na ci football bi, teg na ne Aliou Cissé ñëw na ci lamb ji, lutte, dem na mi ngi wax pour ñu changer CNG bi, teg fa keneen wala boog ñu xam ne ni def instant yi. Bu fa jugee nag, ma nga jëm ca nawetaan ya. Amadou Kane wax ji dañ doon wax rek, ngeen ñi saaga, di ñu bloqué, di ñu def leen neex. Way wi am na daaneel. Khady Diène Gaye bu jugee fee CNG, ma nga jëm fee de ONCAV. Bul fàtte ni Amadou Kane, ONCAV, Amadou Kane depuis 1997 la fa nekk. Nawetaan code Paris booy jotatuñ ko. Phase nationale bi dañuy lekk xaalis bi, budget bi nekk 83 millions, kenn du jot. Équipe boo xamante jël nga phase nationale, ñu war laa jox xaalis, 1 million 500 lan lay jox, te dañ la koy dagg-daggee par 300 000. Ñu ne phase nationale amul code part, te match yi day fees dell. Jàpp nawetaan yi, di aj équipe yi, di aj dirigeant yi, ku wax ñu aj, nekk ay dictateur.